Sénégalais yi gëmuñu société civile boobu, parce que bu ngeen fàttali ko, waxoon naa leen ko ci parrainage bi, nee naa leen société civile boobu ñoo nekk ci ginnaaw parrainage bi Macky Sall di def, parce que ñooy taxaw naan dañuy wax dañuy féete njaaxaanaay. Du dëgg. C'est des gens qui sont avec Macky Sall, c'est des gens qui cautionnent les deals de Macky Sall, et c'est exactement ce qu'ils ont fait lors de ce dialogue national, et c'est ce qu'ils continueront de faire, parce que ñëfu parrainage pa dañu wax ne dañu koy sopparñi. Yenn saa yi sax nga dégg ñu naan la: wuy Bougane, waxu parrainage, il faut nga dem waxtaan ci pour que bu keroogee nga jàll. Dama ne bàyyi leen ma di ma wax waxu parrainage. Man ak parrainage ou sans parrainage, benn objectif laa am, mooy xeex pour Macky Sall jóge fi. Man Bougane awma fixation ci nekk président de la République, déedéet. Na Sénégalais yi mën a dund ci ngor, dund ci dal, dund ci jàmm. Bu ñu yeggee ci Tabaski, nit ñi mën a tabaski ak jàmm. Waaye di dem ci Tabaski sa xel dalul, muy jaamu Yàlla. Tey jii ñi war a dem ci Tabaski ñépp am nañu jafe-jafe, am nañu problème, lu ñu mënoon mënatuñu ko. Waaye nag maa ngi leen di dalal, yéen góorgóorlu yi, yéen borom kër yi, yéen waajur yi, maa ngi leen di wax ngeen dal te muñ rek, parce que Macky Sall bii mooy tabaskeem bu mujj en tant que président de la République. Te biir nañu ñun ne danañu taxaw jàkkaarloog moom, parce que la ñu doon waxtaanee ca palais de la République ay caaxaan la. Nooy waxtaanee ëllëgu Sénégal te waxtaane woo suñu alal? Nooy waxtaanee ëllëgu Sénégal te waxtaanewuloo suñu ay milliards yi ñu sàcc, bi ci mujj di milliardu Covid bi, rapport bi ne fang ñépp gis ko? Nooy waxtaanee ëllëgu Sénégal te doo ca boole loolu? Kon lii Macky Sall di def ci fooye alalu réew mi day interpeller kenn ku nekk ci yéen pour ngeen jóg taxaw, parce que nag alal bi seen alal la. Te bu ngeen gisee ku nar a yàq alalu réew mi, dafay jaadu kenn ku nekk takk ndiggam jàkkaarloog ñoom. Bu matee defante ko, ñu defante ko ak ñoom ba mu mat, ba mu saf sàpp. Conclusion yi nga xam ne def nañu ko ci dialogue bi, biir na leen ni yéen ñëpp Macky Sall boolew ci jeunesse su Sénégal. Pourquoi? Parce que Macky Sall doyloowul naw jeunesse bu Sénégal. Waaye nag mbéjum kanam borom moom moo koy fajal boppam. Jàpp leen ne jeunesse bu Sénégal dañu soxla yaakaar, espoir. Tey jii ñi taxaw ngir nekk jeunesse su Sénégal boobu, Macky Sall ak ñi mu àndal ñu ngi jóg pour lijjanti leen, ngir fitnaal leen, ngir xoj leen, ngir xoñoñal leen. Benn tàmbalee ci man mi, ana loon ma deful? Suma alal nërmeel nañ ko, su may liggéeyukaay, su may këru liggéeyukaay, su may collaborateurs, des centaines et des centaines de collaborateurs yóbbu nañu leen ci chômage. Déggoon ngeen temps yooyu ñuy wax naan wuy manipuler ay nit sax, naan leen wuy Bougane dafa yoreel nit ay xaalis ci jooni jooni. Ñoo mën a fen. Bañ koy wax ak léegi, da ngeen mus a gis benn procès bu am bu jëm ci man ci mbiru jooni jooni? Jooni jooni dama àndoon ak ay jeunes sénégalais, ñu liggéey liggéey bu xereñ, liggéey boo xam ne tubaab yi dañ doon jóge Amérique, jóge fépp, ñëw di xool modèlu jooni jooni. Tey ci seen bon, ci seen tële, ci seen iñaan, ci seen iñeñeti, fexe nañu ba nërmeel jooni jooni. Mun ngeen a nërmeel jooni jooni, mais xel yi defar jooni jooni mu ngi fii ci suma bopp bi, dara du ko dindi. Liggéey bi ñu def ci Sénégal ngir jeunesse su Sénégal mun a am ci lu ñu jàpp, ngir jeunesse su Sénégal mun a taxaw, man Bougane ak ñi ma àndal ci yoon woowu la ñu nekkoon. Waaye parce que ànduñu ak Macky Sall, parce que nanguwuñu bokk ak sàcc yi, nanguwuñu bokk ak ñi randal alalu réew mi, nanguwuñu bokk ak ñi muucu deretu askan wi. Kon il faut ñu xeex ñu, ñun ñi nga xam ne dañu bokk ci ñu représenter espoiru jeunesse Sénégal. Tey jii ani Ousmane Sonko? Ñu ngi koy fexeel, ñu ngi koy traîner dans la boue, ñu ngi koy dénigrer, dugal ko ci kaso ci biir këram, mënta dugg, mënta génn. Et pourtant amul benn dogal boo xam ne justifié na ko. Loolu kenn ku nekk ci ñun daf koy interpeller. Kon jot na pour que les Sénégalais ñu xam ne ñii fi ne Seen bopp moom moo leen yitteel. Au même moment, ñiy sàcc alalu réew mi, ñi randal alalu réew mi, ñi nga xam ne rapport daf leen a épinglé fii ci Sénégal, ñu ngi doxi seen soxla. Loolu mooy kumba am ndey ak kumba amul ndey gi am ci réew mi. Kon may fàttali rek ne Tabaski bi li ci des bariwul. Ci jamono jooju maa ngi xalaat doomu Sénégal yi dëkk ci sud du pays, notamment en Casamance. Pourquoi ma leen di xalaat? Parce que Tabaski, nit ñi dañuy dellu ci seen njaboot diggante Sédhiou, Kolda, rawatina nag ñi nga xam ne ñoo dëkk ci région bu Ziguinchor. Ñooñu war a dellu ci seeni njaboot. Maa ngi leen di xalaat, dama leen di xalaat parce que tey jii commune bu mel ni Ziguinchor dañ ko couper du reste du pays. Pourquoi? Parce que tout simplement dañuy xeex benn nit boo xam ne doomu Ziguinchor la. Ñu ne benn nit kooku moom faw ñu teg askanu Ziguinchor loo xam ne danañu xam ne seen doom moom moo leen ko teg. Il faut savoir raison garder. Sénégal suñu Sénégal la, waruñu nangu loolu. Tey jii amul avion buy wàcc commune Ziguinchor parce que aéroport ba dañ ko tëj, nee nañ dañuy liggéey. Dakar Dem Dikk dematul Ziguinchor, dematul Bignona. Alors kon nag ku ne xam na ne li ñu ci jublu mooy fat ñi dëkk Ziguinchor. Semaine passée laa jóge diggante Tobor ak Sénoba. Boo jógee Bignona jaar Jakunda, jaar Bukari, jaar Ulampan, jaar Mampalago, jaar Wandifa, jaar Touba Mouride, ñëw ba Sénoba, 160 kilomètres la. 160 kilomètres yooyu daw ci 5 heures d'horloge. 5 heures ngay daw 160 kilomètres. Moo tax sama xel dem ci suma mbokk Casamance yi war a dellu dem Tabaski ji. Tey jii kenn ku nekk ci Sénégal interpellé nañu la parce que président Macky Sall indi na fitna ci Sénégal. Fitna googu moo tax mu jël ay nit yu deful dara, yoo xam ne seen toor rek mooy wax ne d'accord ñu ci li muy def. Tey woote ñëpp jóg taxaw pour defante ak Macky Sall. Ku ko wax ci ñu dégg la, ku ko wax ci sa biir néeg, ku ko wax ci sa biir kër, xamal ne li am importance mooy taxawaay bi ñu ne dañ ko war a taxaw pour Sénégal. Ci loolu la ñu tëj kaso ku mel ni Kaba Diakité bu Parcelles Assainies, ci la ñu tëj kaso ki nga xam ne moom moo di Karim Xrum Xax.